Waaw, léegi wax ma rek njariñ bi mu am ci jigéen
Waaw, dama laajte bu ko defee ma mën laa wax.
ñi. Waaw, dama bëgg xam li ñu tabax fi nga xam ne CDP moo leen dimbale bon nga am ko.
Naka nga tudda? Naka nga tudda?
Man maa ngi tudd Mademba.
Mademba.
Waaw, dama bëgg xam rek ban njariñ la am ci jigéen ñi nekk nga xam ñoo nekk ci gox bi.
Jërëjëf Mademba, soo ma laajee loolu dina sawar pour tontu la torop, because njëriñu lii ci jigéen dafa bari lool, because soo xelaatee lopitaan soo ko amee ci biir dëkk, jigéen la gën a njëriñ, because li tax mu njëriñ jigéen mooy su sa jëkkër tëddee lopitaan, sa yow jigéen bi yaay dem, yow ya sa doom su tëddee lopitaan, yow jigéen bi yow yaa ko responsible. Bon, su fekkee ne ñun am nañ boor bu em nii ci biir suñ biir dëkk bi, di nga gis ne dinañu nekkal noppal ñun jigéen yi, because soo toogee sa añ ba pare nga am koo xam ne mu ngi tëddee sa ci lopitaan bi, sa mbokk wala sa jëkkër wala sa doom, di nga toog a añ ba pare nga daw yóbbul ko añ bi sax, nga dellu sa kër dem añ. Waaye su fekkee ne lii nekkul ci sa biir dëkk de, soo toogee sa añ ba pare da nga war a paas nga dem foofu noonu, wala doo su guddee doo mun a yóbbu foog, doo mun a yóbbu yónni benn xalel pour mu dem yóbbul ko reer. Waaye su fekkee ne lii moom fi, soo toggee sa reer ba pare mun ngaa indi sa malaat reer, nga toog waxtaan ak moom ba ci kanam nga jóg nga ñibbi. Loolu moo tax nag lii dafa am njëriñ ci jigéen lool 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 lool, ba tax ne biñ sànnee karta yi, ñeneen ñi dañ ne woon ndox, ñeneen ñi dañ ne courant, waaye ñun jigéen yëpp dañ ne dañoo war a am lopitaan boo xam ne nit ñi dinañ fa tëdda, ndax ñun jigéen ñu mun a noppale ko, waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon nan nga tudd?
Maa ngi tudda Kumba Bari Ba, maa ngi dëkk Sinthiou Balia, nekk jabari alkaali, nekk lady councilor. Man may njiit ci jigéen yi yëpp nag Kombo North, waaw. Suma jëkkër nag mooy uyu ma defal nii.
Jërëjëf.
Très bien. Aja tàccu leen ko.
Su ko defee ñu ànd dem Sooma, ñu dem génne ji. Keroog bu ñu ko génnee, su ëllëg saa dañuy xoote dëkk bi tout, ne leen xaalis bi ñëw na, nangam la, balaa ñuy jëndi bagage, wër dëkk bi tout nii nii, ñu woo leen, ñu wax leen ko, ñu doog a dem jëndi bagage.
Jatakunda VDC.
VDC of Jatakunda.
Yes.
So, can you talk about the impact of the project as far as production is concerned? What has been changed in the production side?
Well, since the CDDP project was brought in the village, our production then was recorded 40 to 45%. But after the conclusion of the project here, we went up to 80 to 85% at village level in all the part of the village. This was all caused by the assistance that the CDDP brought into our village.
And how do you use the production?
Yes.
Do you sell it or is it for
Yeah, we used to sell part of the production, like groundnut. For instance, when we work on groundnut, we have up to 40 bags. We can sell the 20 and reserve 20 for food and for seed of the next season. But millet, maize, and sorghum, we are just keeping it for food. But it's also in our plans to be able to expand and add the sizes of farms that we have been farming.
how?
Because then we are using manpower. But now the CDDP has brought farm implements and draw animals. Now we can be able to add the sizes of farms that we have been using. For instance, if you have been using 2 or 3 hectares, you can now use 6 hectares. 6 hectares. After receiving all that, if it is successful, you can be able to sell some and reserve some. It is in our objective to start that operation in the village now.
Okay, we know that the way you are using the money has been discussed with women and men in the village.
Yeah.
But we see that practically only the men are benefiting from this part of the project.
Yeah.
Do you have a plan in this project for women specifically?
Yeah.
Or how do they benefit from this current project?
The current project is the women are also getting development from the project, because in any family, the husband and the wife are held responsible for the development of the family. And the farm implements are classified under the female sector, and the draw animals are classified under the men sector. So the draw animals and the farm implements are joined together To make the work in the rainy season. After getting our production, the women and the men and our children are taking good care from that production that we have. If we sell maybe the groundnut, there will be a part for the lady and a part for the man and a part for the children. So this is why the benefit is flourishing to anybody, whether you are a female, you are a male, you are a child, everybody is getting the benefit from the CDDP project in the village. And we are also putting it in our aim to be able to adjust the assistance for the ladies, because they consider us as their husbands, they respected us, and that they are ready to help us in both day and night.
Thank you, Mr.
So this is why we are also trying to find other solutions to be able to make them happy, to develop them in anyhow, so that the village will be fully developed. Because if the women are developed, the entire village is developed. So it is in our aim to develop the women in anyhow.
Thank you, Mr. Chairman.
Thank you very much.
From their own level. Because we do come, train them, be supervising them, but the actual thing lies with them. That's why when I ask about the amount of the money, I say, no, no, no. The moment we dispose, at least we expect the community to be able to tell you exactly the amount of money received, first time, second time, if third time, it's fine, and how it has been utilized. Because whatever they do, they do it on it's a community initiative project, and we are very happy. Again, to the community, I don't know what to tell them, because the cooperation, the dedication we get from these communities is just too much. Sometimes we knock at their doors. Sometimes we do quarrel with them. This has to be done, the receipt has to be returned. Moving in and out, but with patience, we are able to achieve what we've achieved in this country.